Sant le koog sant ko war kon ila Tuuba. Ku leblewul wara fay kuy gor bisub fayangi. Nañ wëq gaayi te màggal màggalu gu Tuuba. Ku leblewul wara fay kuy gor bisub fayangi. Nañ wëq gaali te màggal màggalu gu Tuuba. Nun jekk nan jekku nan màggal ko rekk a ci des. Nañ def ba def lu nu manul ngir màggalu gu Tuuba. Safar la nit di raweeg maasam ku yeewu te xam ciw gàmm lay door di waajal màggalu gu Tuuba. La in zakartum ku koy tafsir te bëgg mu wér, 18 ci weeru safar waajal nga ñëw Tuuba. Kon danga gis la azidannakum jabu wér, añub safar defee teew li wër na waa Tuuba. Di ber ne 20 fan at mu ne ngay gën a mën, doo pett doo daanu, yem naa màggalu ko Tuuba. Moo jara miiraasu, moo jara dox ga booba bawal, xawma ci dunya lu jar màggal si woo Tuuba. Bis la bu ñuy sant tey ziyaare Ahmaduna, jullit ñi bennoo di dundal diine biir Tuuba. Mbokk ya jokkoo ña di wallare ñëw dajewaat, kom-kom bi yàpp di dox cey màggalu ko Tuuba. Murit ya jël seeni kër jox gan ya, kenn du xatal, bernde ya gandoo ku ne yem màggalu ko Tuuba. Loo gis ci bernde ba ko yem far.